Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di am mbégte, kontaan te sant suñu Borom subhaanahu wa taala ñu may wér ak tal bañ mën a teewee jotaay bu tedd bi nga xam ne wuutee ko mën naa am di nga perte lu bëree bëri. Gannaaw bañ sant suñu Borom, julli ci yonent bi, ñu ngi jiital nuyu ak siyaar di ko jagleel kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci barab bi, rawatina kilifa gu mag gi mooy Sëriñ Abdou Dramé. Bu ko defee mu jox ñi nuyu, jox ko nuyoo bi, mu nuyul ñi mbooleem ñi nga xam ni teew nañ ci jotaay bi, rawatina mbooleem waa koñ bi di Daaru Ridwaan 2 ak mbooleem ñi nga xam ne bàyyeekoo nañ ci gox yi, muy ci biir Kaolack wala ci yeneen dëkk yi, ñëw teewee ci jotaay bii nii. Di ci spécialisé ñi nga xam ne nag ñi ngi bàyyeekoo ba Saalum, ci dëkk bi nga xam ni ki sampu daara ji fa la cosaanoo, rawatina ñi nga xam ne ay soxna la, ñoo tamit ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mu mel ni am nañ mbégte lool di teew ci jotaay yu mel nii, ndax àdduna dafa gàtt lool te ëllëg yow a xiyam Yàlla dafay jël minute par minute di calcul jaam bi lan la paas ci dundam. Waaye su fekkee jotaay yu mel nii la nag, Yàlla daan dogal moom su boobaa bu ñu koy lijjanti day neex a lijjanti lool sax, bu fekkee ne borom ñëw na ci ak yéene joo xam ne ju sell la. Kon mu mel ni programme bi su ni mu commencé dal na xel lool, macha Allah. Te tamit ku fi ñëw gis barab bi tamit, nga gëj fee, nga doog fee ñëw tee, di nga xam ne macha Allah am na yaakaar, ndax xale yi nga xam ne ñoo fi jiitu ci ginnaaw, gannaaw ba nga xamee ne wàccee nañ ci kaamil Alxuraan ci suba gi, xale bi njëkk a jàng di sëñ Jim Dramé, di xale boo xam ne mooy mu ngi wëttoo ci daara ji Alxuraan. Nga gis mooy tam fa atam yi toll ak saar bi nga xam ne mu ngi ko doon jàng ak na mu ko doon jàngee, dal na xel, ndax dañ naan saar la boo xam ne Suratul Hujuraat yi, bu ko nit ñi gëstoon dégg ko rek lijjanti na àdduna, ndax li ci Yàlla wax sa digganteeg sa kilifa, li ci Yàlla wax sa digganteeg moom sa njaboot, li ci Yàlla wax boo génnee si penc mi sa digganteeg sa moroom, même garam place, li ci Yàlla wax si aaya bi, aaya boobu rek dama noonu doyoon na Alxuraan pour maam li nga xam ni sëñ Jim tëri na ko fi, macha Allah. Kon mooy dem loolu, ñu ngi koo jaajëfal, di ko jaajëfal sëñ bi nga xam ni moo ko doon jàngal, di ko fa mas coono bu baax a baax a baax, di ñaanal tamit Yàlla gën a def barke si barab bi. Ñaareel bi tamit mooy Baye Serigne mi nga xam ne ñëwoon na, mooy tamit si deuxième thème bi nga xam ne mu ngi ko doon wax si li nga xam ne mooy àq bi nga xam ne doom bi waajuram war naa góorgóorlu fexe ba jox ko ko. Muy ndeysaan nit ki ak foo mën a toll rek, jotaay boo dem il faut que nga jëm ci am ak yokkute. Ma dégg si loo xam ne daanaka yàgg naa dégg thème boo ku ko traité, waaye mooy sax ci seen beneen point boo xam ne mooy ndekete yow nee na doom bi il faut nga xam ne yow waajur bi am na àq boo xam ne avant muy juddu loon ak àq boo xam ne après la bu juddoo ba noppi. Kon nga déggee si ne kon ni mu ko waxee ak ni mu ko sàmmantee, nit ñi war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax, ba tudd ci aaya yoo xam ni ëllëg nit ñaa ngi koy soofal fii ci àdduna te fekk ëllëg mën na leen tardeel, te mooy jox ginnaaw sa njaboot ak yeneen yi sa aju, mbaa nga bàyyi leen xel topp maa liggéeyu àddina gi ak koom-koom bi ba tax li bëri si ñoom defoo leen. Kon mooy tamit ñu ngi koy sant bu baax, mooy muy xale bu ndaw mooy boo xam ni daara jee ko génnee, mooy lépp mooy tegtal na lii am na yaakaar. Kon loolu dañ siy déggee ne barab buy liggéey dafa war a am résultat. Lu amul résultat rek jàppal ne baaxul, wala boobu jëmul kër boobu ci wax bi gën a simple. Te loolu résultat la bu leer naa ñi ay xale yu ndaw di génn te seen at ak bu feeñ ñi mën a def loolu. Troisième fois bi ñu ngi ñëw tamit ci ki nga xam ne mooy sëñ Babacar Sall mi nga xam ne macha Allah yàgg nañuy déglu ay waxtaanam lool, mooy dem di kenn si ki nga xam ne mooy dem jaar na si daara ji. Kon nga déggee ne ma li fi amaat lépp rek, li ñu tuddee suñu biir waxee jamono ji mooy consommé local la, maanaam jëggaaniwuñ dara si biir wax ji fii nii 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 daara ji lañ lijjantee lépp, ñiy wax lépp maanaam fi leen bàyyi ko, macha Allah. Mooy tamit ñu ngi koo jaajëfal bu baax si li nga xam ne andi na ko si ngëneelu maanaam xam-xam, ubbee ko aaya boo xam ne min nañ ko dégg lool, mais nag min koo dégg-dégg si jamono dëgg-dëgg dafa mel sax dafa des si ñenn ñi, mooy hal yastawi lazina ya'lamuuna wa lazina laa ya'lamuun. Ba ñenn ñi sax jàppee ko comme saaru xam-xamu sariya wala xam-xamu nangam, mais si àdduna rek, ci àdduna rek da ngay xool jël nit ki mën naa yendoo yenu ay saako ba 13 heures jot Mu dem añi, toog tuuti pause, demaat yendoor ay saako ba ngoon jot mu wàcc. Bu ngoon jotee mu fayee ko benn 2000 francs. Am na koo xam ne 13 heures la xëy si, dégg oto bi ko indi dañ koy kilim ba mu sedd guy, mu dugg si biiram jël ay këyit rek signé, xool rek signé, même pas 14 heures mu demaat, te bu weer dee mu fayee ko 500 000. Lan moo ko ko may?
Xam-xam.
Xam-xam. Kon foofu rek si àdduna rek, hal yastawi lasina ya'lamuuna wa lasina laa ya'lamuuna. Kon foofu doy na rek exemple si aaya bi. Bu loolu passé, ñu sant suñu borom bu baax. Ñun nag ñu ngi bare bëgg waxtaanee ginnaaw loolu, ginnaaw bañ jaajëfalee sax donc yi nga xam ne ñoo fi jaar ba génn, dal organiser bis bii nga xam ni daara yëpp jóg nañ ngir def ko léegi, te mooy organiser bis boo xam ne dañ koy def ñoom dajee ngir mën a xamante aat, mën a gisante aat, ñu nekkoon si yeneen gox yi mën a ñëwaat. Bu loolu passé tamit ñu dajale seeni ñaq, xool luñ berdeele gan ñi. Bu desee, bu fekkee def na même benn 5000 la, ñu jëndee ko 5000, jëndee ko saako ciment, deele ko si daara ji. Jamono nag fu la toll, ndax Yàlla waxoon ne am naa njaboot, ñu ne ko njabootu Yàlla yi, en tant que Yàlla nga am njaboot, ñan ñooy sa njaboot? Ba xam ñun ci lañ bokk waaw wala déet. Mu ne ahlu laay mooy ahlu Quran, njabootu Yàlla mooy njabootu alquran. Léegi nag kan mooy ñuñ alquran nag moo jar a xam, maanaam kan mooy ñuñ alquran ba xam yow buñ ko waxee si nga bokk nga mën a taxaw nag am yaakaar, wala bokkoo si nga jéem a dem bokk si balaa du liggéey jeex. Yonent bi jàngal na ko si hadis bu simple, dañu bu ñu wax ñuy alquran, jàppal hadis bii nii ma limal la ay parti nga xool yow boo ci bokk, boo ci bokkul si yii nag am na boo xam ne bu si ñëwee bu ci bokk mukk mën a boo ci bokkee dina jural pertement. Mu ne bu si njëkk mooy kun xaaliman, jàng ba noppi demal di jàngale ji te Yàlla tax, demal di xam la ji ñi nga xam ne ñooy doomu julli ji, ndax yool bu bëri moo ci nekk si boo yow yaa ngi si njabootu alquran ak foo ko mën a defee ak noo ko mën a doxalee nag. Moo xam nga samp barab, moo xam sangoo barab, ak foo ko mën a doxalee rek baax na. Te loolu yaakaar naa sëñ Abdou Dramé mi moo ngi si, kon mu ngi ci biir parti boobu. Nga xool ne yow de, ah man de jàngalu ma, maa ngi ci leneen. Mun ne kon kun mu taxali man, demal jàngi, demal jàngi. Nga ne kon baax na, jël naa sama saak dem naa fu ma ko mën a gëstoo ji nag, maa ngi gëstu man kon li nga xam ne kon moom mooy ak njàng te mooy alxuraan ak li si aju. Buñ ne alxuraan nag ëmb na àdduna ak lu si biiram. Nga xool ne gis nga yow bokk nga si point deuxième bi, nga ne ah man kay kon njabootu alxuraan laa te njabootu Yàlla laa, man mucc naa kon léegi. Nga ne ah man de wax dëgg Yàlla boo ma tollee si jàng-jàng moon kon te ku jàngut mën naa am du jàngale. Yàlla yonent bi ne kon aw muhiban. Kon nag fexe la am cofeel si jëmmi alquran ak ña koy jàngale ak ñi nga xam ne ñoo koy jàng ak barab bañ koy jàngee. Même boo rombee dégg ñu jàng sa xol na sedd, boo amee ab 100 franc bu des sax jaar fa ne leen ah tee ngeen jënd biscuit fii, tee ngeen jënd ndox fii, Yàlla na ci boo yow bokk nga si ñooñ alquran yi, mooy aw muhiban. Nga gis na yow nag ñett ñi ma tudd yëpp nekkoo ci kenn, jàngoo te ku jàngu du jàngale, soppoo alquran. Fi ñu ko waxee rek même bu fekkee lu ñaaw la da nga profité siiwal ko gaaw, yàqu deru daara, yàqu deru sëriñ daara, yàq deru alquran, yàq deru dongo daara. Su boobaa ne mooy ki nga xam ne kon bokk ci ñett yi yonent bi ne laa takun rabian kon fa tënk lépp. Kon ni ngay xàmmee ku bokk ci njëwal alquran ku ci bokkut. Kon si loolu ñun Yàlla nañu si Yàlla boole ba lépp lu ñu am ñu koy bëgg rek Yàlla nañ mën a delluwaat si alquran karim. Thème bu ñu waxtaanee mooy asimatul axlaaq asbaabuha wa ilaajuha, ndax loolu lañ ko defoon tamit rek ngir li nga xam jot na fay jàll. Maanaam jikko yu yàqu yi lan moo ko sabab ak lan mooy saafara gi. Mu mel ni àddina ñëpp ngi yooxu di jooy, di yooxu ci crise yi, ñi naan crise mondiale, ñi naan crise économique. Waaye crise yooyu yëpp métti na. Crise mondiale, crise économique mooy waa Europe ñu ngi jooy ne dëkk bi dara métti na, dara mënut a génn. Te Europe bu ñu jooyee, réewi Afrique fi ñu jëm ñu ngi jooy tamit ne moom mëntuñu am dara, borom ko di taltuñu yendal ngir dëkk bu métti, kenn mëntul am dara. Waaye loolu nag dafay gën a yokk nag, dafay gën a yokk ak fi àddina toll nii. Lu tax mooy Yàlla waxam du dañ, ndax inna Allaaha laa yughayyiru maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim. Feeg changé wu leen du ma changé. Waaye crise yooyu métti na lool, mais dafa am bu gën a métti lool, mooy crise des valeurs, mooy yàqute jikko yi nga xam ne nag dal na ci mbir mi ci àdduna ba mu tax lii am. Kon nag jikko yu yàqu yooyu lañ bëgg a waxtaanee tey, li nga xam ne maam moo si aju ak li nga xam ne maam ko lan moo koy saafara. Bu ñëwee si jikko yu yàqu yi nag, si li nga xam ne moo koy sabab, boo ko tuddee jarul nga ñëw saafara gi. Maa li tax mooy Olof Njaay daf ne buñ la waxee dara si liñ la wax ne lii moo indi sàngam, si nga xamee ne kon loolu bu arrêté lee Léegi kon dal di arrêté. Maanaam exemple, bu fekkee micro bii nii moo sabab may wax ngeen dégg, kon bu ma ko dindee, kon su boobaa kon maa lu ma wax dootu leen ko dégg. Kon buñ ne jikko bu yàqu bii lii moo ko andi, kon da ngay bàyyi loolu rek dal di am saafara bi ñu gën a gaaw, mooy solution bi. Kon ci gàttal, jikko nag dafa nekk loo xam ne si doomu aadama, Yonent sallallahu alayhi wasallam da ko doon jàngal ki nga xam ni moom mooy kenn si saaba yi di Sawbaan, tuddal ko hadis boo xam ne ne ko mbooleem àdduna de bu ngeen moytuwul dañ commencé utiliser jullit yi di leen yaakaar ngir ñu xeetli leen seen jafe-jafe, waaye léeg-léeg mën nañu dem fekk leen jullit yi xaw a lott lool. Mu ne ko su boobaa luy waral lool? Ndax suñu néew mbooloo la. Mu ne ko ñu fi bëri de lu tax duñu mën a xeetli kenn mooy seenu bëgg àdduna ak seenu maa fàtte àllaaxira ak li ci aju. Kon loolu gis lu mat a maa bàyyi xel la. Buñ ne jikko dafay séddalewoo si ñaari xaaj, ndax la ñuy tuddee asimatul axlaaq ak lu ñu tuddee ma tëdd ma makaarimul axlaaq. Jikko bu baax boo ko jëlee si définition bi mooy jikko boo xam ne yow boo waxee wala nga jëf mbaa nga toog wala nga romb sax, ña nga nekk danañ la sopp lool, xam ni yow mii nii am nga axlaaqul hamida, mooy jikko yi ñu sant. Sa biir wax rek wala sa biir jëf wala nga toog mbaa nga jëf rek, dañ xam ne axlaaqul hamida mu ngi si yow. Kon boobu mooy premier jikko bi. Ñaareel bi nag mooy contraire bi, te mooy axlaaqu sayyi'a, mooy yow mi nga xam ne foo waxee rek nit ñi téye seen gémmiñ. Te nag dëkkaale ku nekk mun nay nekk dëkk ab sàcc mun nay nekk saa su nekk ngay fat say bagaas. Dëkk ku naqari deret mun nay nekk saa su nekk nga bañ koy tooñ. Dëkk maam kon koo xam ne ñaaw na mun nay nekk saa su nekk ba rek nga bañ a xool ñaawaay bi. Waaye dëkk ku ñaaw jikko nag mënut nekk moom, ndax force mu indi la yoo xam ni dootoo ko mën a muñ. Kon Yàlla ñu si Yàlla musal te Yàlla sàmm ñu si jikko yi defee. Mu mel ni yooyu nag am na ay point yoo xam ne saa su nekk jullit yi war nañu laaj seen bopp ne waa sabab bii nii lan moo ko waral. Boo ko laajee sa bopp da nga gis ku la tontu wala yow nga tontu sa bopp. Mu nekk point par point yoo xam ne am na si biir askan wi, nekk si penc mi. Kenn ku nekk mën naa am nekkoo si wala boo si nekkee nga jéem see jóg, wala nga dox ba gis na yow sa njaboot mu si nga ne xaar lu ma ko si génnee. Bi si njëkk mooy intisaaru saayiratul kasab wa qiyaabu sidqi fil hadis illaa hinda qalilin mimman rahimallah wa qalilun maahum. Mooy gis nañu jamono toll na foo xam ne wax dëgg jafe na lool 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 sax, ba nga xam ne nit ñi maanaam jël aw fen jëndal ko ay yére yu rafet, solol ko ay takkaay, woddu ko, def si financé si ay millions, ba nit ñi yaakaar ne fen yu dëgg la, moo leen gënal wax dëgg. Terewul loolu nag al kasib bi kasib la rek, maanaam fen si biir fen la rek, te du yàgg ba mu dagan. Ndax ay toilette boo ko jëloon bitig nga jël ko karole ko comme ni ñu koy nuy jekkee lool, def si loo xam ne ku seen dana tabax bi rafet na lool, waaye saa yi duggee si biir da nga xam ne fii tëddukaay moom. Kon wax lu dul dëgg noonu la mel. Mu mel ni bokk na si jikko yàq li ko sabab mooy wax lu dul dëgg. Nit ñi xeeb ko lool te muy lu doy waar lool. Te wax nañ ne xaras bi nga xam ni dafa nekk si barab yi gën a tedd si barab suñu borom yi, ñaar dong mooy li nga xam ne moo ko mën a yëngal. Ñi ne ban ak ban la? Mu ne mooy tudd laa ilaha illallah, mooy kalimatu laa ilaha illallah. Dafay jaayu ngir baat ba rëy bi nga xam ne maam tudd nga ko. Malaaka yi dem ci Yàlla ne ko diw sàngam dëkk Sénégal, maa région sàngam, doomi diw ak diw, tudd na laa ilaha illallah ba aras yëngu na. Kon kii ku mat a bàyyi xel la ndax muy góorgóorlu. Ñu ne beneen bi mooy ban? Ñu ne fen. Bokk na li nga xam te mooy yëngal aras, te wax nañu képp koo xam ne maa def na ko wax lu dul dëgg, même boo ci jubloo reeloo nit ñi, benn fen bi mooy tolloog juróom-ñaari maam 70 ñaawteef, 70 ñaawteef, te benn bu ci nekk xaju si diggante asamaan ak suuf. Te fekk jégaloo ko, Yàlla lay boolante ay malaaka yoo xam ñu ngi lay ñaanal Yàlla nga sori maam yërmande si moom. Kon léegi nag da ngay gis jamono toll foo xam dañ naan ah garam place bi de neexugul, ana diw sàngam na ñëw maye. Comme diw sàngam mooy comédien bi di comédie. Comédie mooy wax lu réeroon nit ñi, mën naa am garaawul ndax yoon salation daan na ko def, waaye nag du ci dugal mukk wax lu dëgg comme ni ñëwee si hadis. Waaye léegi ñu fi ñu toll si jamono mooy da ngay dajale ay nit tuddee leen ma ay comédiens yoo xam ne mën naa am nit ki mën naa wax fukki baat yoo xam ne juróom-ñaari yépp ay fen la. Te Serigne Sam Mbaye radiyallahu anhu nee na nit dana wax benn baat ngir jublu si reeloo ay nit te mu nekk ay fen, ëllëg Danañ ko dugal juróom-ñaari safara ngir baat boobu mu waxoon ngir yelloo si benn garam place kese rek. Kon lu ko fi jar si àdduna, même bu ñu lay fay benn mois bi di Ramadan, ñu ni see fay ay centaine centaine millions sax, mbugal mi si kanamam maam jarul ko, ndax bépp xéwal boo xam ne gannaawam mbugal la, xéwal boobu maam du xéwal. Kon Yàlla ñu Yàlla musal si boobu nga xam ne bokk na si yi nga xam ne moo sabab jikko yu ñaaw yi. Te boobu nag bu ko nit ki xasee am moom, mënatoo ko tagg. Maanaam diw sàngam ku tabe la, waaye ak a mën a fen, doo xaritoog moom. Diw sàngam ku mën a julli la, waaye ak a mën a fen, maanaam ana julli gi lu mu koo jëriñati. Diw sàngam ku mën a woor la, waaye ak a mën a fen, ba tey dangaa gis ne moom mii xolam setagut, xalbun salimun amagut ko, ndax ba léegi moom mii nii mu ngi bokk si ñi nga xam ne lay tax xol bi set te mooy wax dëgg jafe na ko. Kon boobu jikko la boo xam ne na si kenn ku si nekk jéem see laab sa bopp, laabal sa njaboot nag ba mu set wecc, nga xam ne fi nga dëgg nii baaxul, kenn du si dëgg.